Oui, loolu la ñuy souhaiter, puisque ils nous ont vendu un duo boo xamante ne nii nee nañ Sonko mooy Diomaye, Diomaye Sonko. Évidemment, bu fekkee dafa am clash seen diggante ci ñoo xamante ne nii nee nañ ñoo bokk yooyu yaay fauteuil ba, ci ñoo xamante ne nii nee nañ kenn ki de dafa am ay attributs yoo xamante ne nii yu bàyyeekoo ci kilifa réew mi. Évidemment, professeur Moussa Diaw nii rek la mën a waxee. Mais xam nga, problème bi moom mooy, gis nga mbirum nguur, Mambay, un président de la République n'a pas d'amis. Un président de la République du gérer réew ak ay état d'âme. Un président de la République du gérer réew ak ay caprice. Un président de la République du gérer réew ak ay pression.
Wane ne
Kon donc xaayaar ku dégg séeréer. Loolu bu ma la ko waxee, loolu moom mooy même mbirum sama xarit la, waxin la. Mais fii fàttalikul Macky Sall, premier ministre bu mu bëgg a wàccee day reerandoog yow, ëllëg sa mu football la.
Résultat rek.
Ablaye Wade fii la ànd ak Idrissa Seck ne maag moom ciseau nañ bu benn ba demee beneen bi amul njëriñ. Ca digg ca ba mu koy wax ci jamono jooju nañ nekk ci digg dualité ñoom ñaar. Kon donc c'est pour vous dire que ay wax la yoo xamante ni yàgg nañ ko fi dégg, mais day wane ne que ne fu mu nekk nii ça ne va pas entre les deux. Maintenant l'idéal, et jàpp nañ ne loolu moom mooy li nga xam ne moom moo gën pour réew mi, moom mooy ñu juboo. Bu fekkee nag loolu mënta nekk, ku ci nekk day am looy xëccu. Mbir mi fa muy mujj moom mooy kenn dina dem bàyyi moroomam, keneen ki assumer pleinement son rôle. Et jàpp naa ne pour l'intérêt du Sénégal, duo mënul am. Il faut mu am kenn koo xam te ne kii moom mooy jiite. Et ki war a jiite war ko assumer, c'est bien sûr le président Bassirou Diomaye Faye, parce que moom nañ élire, mais moom mooy rendre compte. Kon donc moom moo am pour téye réew mi ci téyin goo xam te ne nii moom mooy anam gu gën ak anam goo xam te ne nii day tax sénégalais seen xel dal.
Lu am solo. Valdiodio Ndiaye, société civile bi la bokk. Thierno Diop moom it yéy na ca yàbbi mi ngay xam ne kon lii nga xam ne am na nii yëpp, donte Diomaye nee na dara xewul, nee na crise politique artificielle la, waaye nag bu ñu toogee di ko seetaan mën na dem ba gàllankoor gi askan wi ñoom ñoo koy dund. Kon nag waxtaan mënta ñàkk. Valdiodio Ndiaye ay kàddoom.
Ma gën a jàpp dama koy teg ci mbiru science politique, mooy maanaam ñoom bi ñu jëlee nguur gi, def nañ fi ay déclaration wane ne y a des dettes cachées, am nañu problème fii, dugg na fi, génn fii. Ba tey dafa am ay impact yu xaw a doy waar ci système économique Sénégal aussi, nga xam ne day impacté maintenant ci pratiquement suñu vie ñun ñëpp sénégalais yi. Xalaat nañu xalaataat ne bon, léegi nañu changer stratégie. Comme progressivement ñu ngi commencé perdre la main au plan social avec les citoyens qui sont de plus en plus fatigués, ñu ne peut-être nañu changer stratégie, recentrer le débat inter-Pastef, créer benn genre crise artificielle nga xam ne day am débat entre ñoom. Léegi pratiquement ñu mettre de côté opposition bi avec toutes les voix discordantes. Léegi ñoom ñu recentrer affaire bi, pourquoi pas créer même une alternative à l'alternative, parce que man gisuma levier yi ñuy wax naan y a des blocages fondamentaux par rapport au système et cetera. Pour man amul. Mbir mi mënuñ ko méngale de manière objective avec ce qui s'est passé entre Mamadou Dia ak Senghor. Mënuñu ko aussi méngale ak ce qui s'est passé entre Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade.
Sig fàttali jàppale ne kon kàddu yooyee nga xam ne président Diomaye mu ngi ko yëkkati démb la woon bi ñu doon jébbal li nga xam ne moom mooy rapport bi dialogue national si loxoy facilitateur général bi di Cheikh Gueye. Xam ngeen ne kon dialogue boobu bi ñu koy amal wala remise bi it bu ñu koy amal jëm ci rapport yi, maanaam lañ ca waxtaanee ba dëxëñ ko, dañ fa am ci contexte bu nga xam ne en tout cas doxalinu dialogue bi sax am na ñoo xam ne am nañ ci ak jiixi jaax, ndax loolee tamit du feeñ ci bu ñu tolloo ci jëfandikoo la nga xam ne moom mooy la ñu tënk ci dialogue bi. Nanga ko bakka yokk ko ci ay leeral.
Bassirou Diomaye Faye ci altine bile la ñu ko jébbal rapport final bu dialogue national bi, document boo xam ne waroon na xàlli yoon ci réforme électorale ak institutionnelle bu Sénégal. Ñu ngi koy jébbal njiitu réew mi ci climat de tension ginnaaw kàddu yu mujj yi nga xam ne ilimaanu jëwriñ yi yëkkati na ko di ruumanaat kilifteefu njiitu réew mi, firndeel diggante bu ñangas bi am ci diggante njiitu réew mi ak ilimaanu jëwriñ yi. Rapport dialogue national bi ñuy jébbal njiitu réew mi, anam gi ñu ko defee ñu baree bari ci kujjee gi ñaawlu nañu ko, ndax dañoo jàpp ne dañu leen cee beddi. Noonee ñuy ñaawlu ñàkk.
Transparence ci processus de validation bi, waaye itam ñu ne mayuñu leen ñu mën a indi ay jooyanti laataa ñuy jébbal texte final bi. Muy ay jàmbat yoo xam ne xaatim indi na gàkk-gàkk ci déggoo bu yaatu bi nga xam ne moom lañ doon wër ci dialogue national bi. Leneen itam mooy lëndëmtu bi nga xam ne am na ci wàllum communication ñeel cérémonie de remise de rapport bi. Naam kenn weddiwul ne dialogue national bi am nañu ci ay avancées yu dëgër, terewul ne laaj sampu te mooy ndax mën nañoo valider ay proposition, naam bu dee ay proposition yu baax la, bu fekkee ne yoon wi ñu jaar ngir jébbal rapport bi am nañu ko ŋàññi xaatim. Li leer ba leer mooy ne dialogue bi le dafa waroon a nekk jataay boo xam ne ci la ñuy amaatee nouveau contrat politique boo xam ne mi ngi lalu ci confiance, weccante xalaat ak boole si ñëpp. Waaye ak lii ñu gis, lu jamonoy gën a dem muy perte efficacité am. Rapport dialogue national bi nga xam ne ñu ngi koy jébbal njiitu réew mi nekkul ne rek day tëj benn processus, waaye day ubbi beneen séquence politique boo xam ne bari na lool lu ci lëndëm.
Mu ngoog, ban jàngat nga si def fa, Thierno Diop?
Xam nga, benn dialogue laa mos a gis dëgg-dëgg mu jur ay meññeenteef ci histoire du Sénégal, mooy bi ko Senghor commencé esquisser à partir de au lendemain de la crise de 1968. Gis nga cycle bi jëm diggante 1957, parce que dégg ñu ngi ci gouvernement autonomie déjà. Ba man Mamadou Dia, main de fer la woon moog diggante ak syndicalistes yëpp dafa tàng, xam nga, ak ñu bëree bëri. Ba ñu jaar ci 62, événement 63 yeeg lépp, lu cycle boobu yëpp ay coow kese la. Ci la Senghor def club Nation et développement. Ci la tànnee après Abdou Diouf. Déjà leer na ko ne moom léegi dafa war a def ouverture démocratique. Après dem. Mais après dialogue ci topp yëpp, boo xoolee genre kii la quoi, nu mu tuddati, naxante kese. Abdou Diouf bi ñu defee dialogue boobu noonu, xam nga, après 88, donc mu ne li ñu ko jox mooy code consensuel Kéba Mbaye boobu, mooy virgule du ma ci laal. Ku ne gis nga après wax ma la virgule, mais changé na point virgule yi, point d'interrogation yi, point d'exclamation yi, ba ci trois points de suspension yi ak lépp. Après bon, kilifa la quoi, du ma ne mu def lu ko neex, en tout cas mu def li nga xam ne mooy intérêt politique am. Gis nga président Ablaye Wade moom daana woote dialogue, mais mujj gi li Baye Moustapha Niasse waxoon, man dootuma toogate ak dootul maag Ablaye, maanaam dootuma toogati ak moom. Macky Sall même chose tamit, dialogue bi foofu dafa faussé. Léegi ñii li ñu doon xaar si ñoom mooy au moins ñu réussir ko, mais ci départ bi, xam nga li ma la waxoon rek, ngeen ko yàqu bu nga ko sori du ko defar. Ba man je crois que ci départ ba rek ñoom bi ñuy def assise de la justice rek, ana xam nga balaa nga naan dialogue bi ne assise de la justice, ana assise de la justice bi? La lañ doon diggee dañ ci conseil supérieur de la magistrature. Après la moo ci topp? Njàpp gi mel ni mbàccum gerte. Ku àndut ak ñoom rek ñu jàpp la, xam nga. Léegi Mame Mbaye dafa am lenn nag lu fondamental, ma jeexal foofu. Ba fàttali ko bañ cey jëm, moom président de la République bi ñu ngi doon wax li ñuy yokkee doole ki nga xamante ni moo di premier ministre. Ba man jàpp naa boobu noonu piège la woon kese boo xam ne dafay mel ni kuy jox ay gaz Ousmane Sonko. Mais loolu duñ ko def. Xam nga bu ñu commencé rek ñoo ñu nekk ci dialogue bi ne loolu mënta nekk. Bon, bëggoon naa gis conclusion yi, ñu xool ndax effectivement ndax renforcer nañ doole premier ministre, parce que loolu mën na déboucher ci changement de régime. Kon sa suñu changement de régime ay coow lii nag nga gis tey diggante Diomaye ak Sonko. Man daf may gën a prédisposé ne Sénégal régime parlementaire mënu fee kii quoi. Nu bon réeroo laa wax quoi, du coow diggante Diomaye ak Sonko. Seen réeroo yi, donte Diomaye ne du divergence, pour man divergence am na. Donc réeroo yooyu mooy wane ne fii régime parlementaire Sénégal tey ñu def ko risque la quoi. Ñu régime présidentiel moo ñu jig ba tey, parce que bu ñu defee régime parlementaire comme ni ko doon waxee ci assise nationale ak yooyu, mën na andi coow. Mais fondamentalement jàppale temps fort bi mooy ñu dañu doon xaar ñu renforcer les pouvoirs du premier ministre. Loolu nag wax dëgg Yàlla, man ci li ma gisagum nii, déggagum ko, gisaguma loolu. Après xëy na dinañ ci ñëwaat.
Pôle autonome, pôle des, en tout cas pôle des autonomes noonu lañ tudd, bokkoon nañ ci dialogue national bi. Ñoom nag dañoo gis ne fii ñu toll nii, bu fekkee nag restauré wu ñu confiance politique bi nga xam ne moo war a am diggante nguur geex waaye politique yi, mënees nañu jàpp ne kon liggéey bi yëpp li ñu def dafay daal di mujj ci naxasaay. Abdoulaye Diouf bokk ci pôle des autonomes, ci téléphone na nga ko bakk yokku.
Donc dañoo def ay regroupement ñu fa nekk loolu ñu bokkal le pôle des autonomes bi may diriger en même temps que pôle majorité opposition est en train de voir ñoo xam ni ñoo fa toogandoo dialogue pendant 4 jours. Bi ñu paree dafa am ponk yoo xam déggoowuñ ko woon, muy société civile, muy majorité, muy opposition, muy ñun ñi les autonomes ak l'autre position. Ñu ne woon doon baax ñoom benn genre commission cellulaire bu ndaw boo xam ne li yaakaar ne déggoowuñ ci, ndax tax ko sax mu dëgër, dañ koy waxtaane, tënk ko ba boole ko muy déggoo. Bu ko defee document bi ñuy jox chef d'État day nekk un bon document valable, crédible, boo xam ne ku nekk di gis sa bopp. L'information ni muy demee nii, si tel est le cas, quintessence dialogue bi ak li ñëwoon lépp dialogue suñ moytuwul nar nañ koo laaj. Waroon nañ les parties prenantes yi nga xam ne ñëwoon nañ ci biir, ñu informer leen d'abord. Pour le moment ñun ñu ngi suñuy suuf et d'un moment à l'autre dañ ko xam.
Ñu waxtaane wàllum yoon ndax nag Badara Gadiaga ba nga xam ne dañu ko yóbbu su mandat de dépôt, yóbbu nañu ko ca kaso ba. Dogal la bu rotee ci juge d'instruction ba sukkandiku ci sàkkute procureur de la République. Moom chroniqueur bu TFM bi la ñu koy inculpé. La ñu teg ca ndodd ba bokk na ca diffusion de fausses nouvelles, joxe xibaar bu nga xam ne wérul, yëkkati ay kàddu yu nga xam ne mënees naa xotti wormo, tamit yëkkati ay kàddu yu nga xam ne yu desee teggi ne la ñu jàpp ne kon teg ko ci koo xam ne mënees nañu ko méngatleex njiitu réew wala am nay dooley yenn ci ay dooley njiitu réew. Waaye it répression bokk na ca jëm ci ay koppar yu nga xam ne nee nañ daf ko jot te nag la mu si jublu woon du lenn lu dul yëngal réew mi. En tout cas loolee bokk na ci la ñu koy toppee, moo di ñeenteelu chef d'inculpation ba nga xam ne jur na coow ci ay avocat ya nga xam ne mbir yi metti na leen lool. Dame Ndiaye ma daane Marega démb ba ñu génne ci ba verdict ba rotee, ñu ànd seex moom.
Gannaaw ba division cybercriminalité ubbee ab enquête ci càkkutéefu procureur de la République, chroniqueur bi di Badara Gadiaga mujj nañ ko yóbbu kaso.
Inculpé na ko nag pour ñeenti chef d'accusation. Mooy benn bi mooy diffusion de fausses nouvelles, bi ci topp mooy discours contraire aux bonnes mœurs, bi ci topp moom mooy offense à une personne exerçant les prérogatives du chef de l'État. Mais bi ci gën a doy waar nag, nga xam ne ñun ñëpp moo ñu nërmel te mosuñu ko gis ci dossier bi. Maanaam nga jël alal wala nga laaj alal boo xam ne da nga koy jël pour utiliser ko contre nguur gi, nërmel ko, daaneel ko, apporter des troubles à l'ordre public.
Ñu dolli ca ne parquet bi ci boppam nag dëgg-dëgg moo war a xoolaat taxawaayam.
Procureur li mu war a xool xam ngeen ko, Badara Gadiaga.